CFA ndeysaan, CFA mooy dugg si noonu, le finaliste, moo final raw gàddu yi moom CFA. Waaw waaw, borom Jaxaaw, borom Soob, borom Soom ndeysaan. CFA ngi noonu, ki moo doon Ibou Diabé. Waaw waaw, ki moo doon champion Jaxaaw yi ndeysaan. L'entrée de CFA. Waaw waaw, mu ngi noonu ndeysaan moom CFA. Waaw waaw, CFA borom Jaxaaw. Moo ngi noonu, moo war a def final raw gàddu, moom Ngor Sadi Ndiaye Njanjaay. Waaw waaw, débat débi ndeysaan. CFA ngi noonu, borom Jaxaaw, CFA borom Soob, borom Som ndeysaan. Radiakhé mooy dugg si noonu. Waaw waaw, moo jël démb lamb Daga Jaxate, barki démb mu jël Ndorong Loog, barkaat démb moo jël Kébé Ndour ren moom Radiakhé. Nee na ma damaa defoon pause mais ñëwaat naa. Waaw waaw, doomu Kër Fodé baa ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla maɗare in yaam o ɗeetange njom adna ñooƴa bo o ɓaatele ne njom naaga, c'est parce que arrière iro, o arrière oganga ne it ke pande ten. Kon na Njanjaay, jërë ngeen jëf. Fe adwan ina njom ne koy, Roog a janin, te ref o maak in Samba Dione, xeɗan Roog a yirmin fo we ta soɓitna, xeɗan Roog a yirmin a paax, yaasam ta ritu ke ta moofit ina na adna, yaasam ta leen an angan teel o gar mene fo we ta soɓitna. Président, jërëjëf. Présentation no war'u lay teen.
Ko fi antenne wiin we rek ndaa ke délégation ne ɓisiidna wat andoona yee parce que fop na kidofo. Kon jërëjëf. I nqaƴka Aziz.
Sékou Diouf, l'entrée de Sékou Diouf, l'entrée de Sékou Diouf, le grand retour de Sékou Diouf. Waaw, barki démb Ndiaye la doon def final fee ci Koumbal, waaye lambu ja mujjul àgg moom Sékou. Ndeysaan, tey ñëw na Samba Mbéjén fii ci Njanjaay. Sékou Diouf, waaw, Sékou Diouf a Njanjaay. Ndeysaan, cosaan lay duggee moom Sékou, l'homme des quatre générations wala l'homme des trois générations. Waaw, nee na ma hygiène de vie bu baax ak respecté li muy def moo koy bàyyi ba tey moom Sékou Diouf. Ndeysaan, waa ji mu àndal nee na ma 15 ans ñoo ngi ànd, plus de 15 ans ñoom ñaar ñooy ànd, mooy Ousmane moomu. Waa sum loog lañ, waa loog lañ. Ndeysaan, Sékou Diouf a Njanjaay Fatick. Waaw, loolu day neex sama gaay yi. Ndeysaan. Ndama, ndeysaan, borom Jokul, borom commune Dia, borom Gandiaye, borom Kaolack. Sayer a ngi noonu ànd ak doomu ndeyam Abdou Mboulé Ndiaye. Waaw, CFA bëgg naa la. Aca Sayer, Pape Diamé Neymar ñoo dugg si noonu. Waaw, Sayer Ndama moo ngi noonu sama gaay yi, bokk Internet Général TV. Sayer Ndama dugg si noonu. Abdou Mboulé Ndiaye booy Sika Mbay ba, ndeysaan. Aha, borom Jokul, borom Gandiaye, ndeysaan, borom commune Dia, Sayer Ndama. Waaw, Pape Diamé Neymar. Waaw, Pape Diamé Neymar a nekk noonu, ndeysaan, borom Dionewar. El Hadj Ndiaye Caatu Ayda. Waaw, fii ci Fatick, ndeysaan, El Hadj Ndiaye Caatu Ayda mooy dugg si noonu sama gaay yi. Waaw, El Hadj Ndiaye Caatu Ayda ngeen am noonu. Waaw, ndeysaan, jëlama CFA, ndeysaan. El Hadj Ndiaye Joal à Fatick. Waaw, wala nga ne Caatu Ayda. Ndeysaan, jëlama Paalo, Tambour Major Fatick, Tambour Major Njanjaay. Oho, waaw, Paalo Agnès la. Sayer Ndama. Waaw, jëlama boobu, ndeysaan. Mooy Paalo, Paalo bu Fatick, Paalo bu Njanjaay. Waaw, à domicile lañu nekk, ndeysaan. Koni CFA, borom soob, borom jaxaaw, borom som. Waaw, CFA, ndeysaan, mbaru Modou Gandiaye baa ngi noonu, champion la, yaakaaru waa Jaxaaw. Waaw, Njangar Faye.
Ne ko Njangar a ngi noonu, borom campement Ndangaan, moom Njangar. L'entrée de Njangar. Waaw waaw. Njangar a ngi noonu, mooy dugg si fii ci Njanjaay. Ndeysaan, sotteeku meew. Ma ko joxoon dina baax de. Waaw waaw, ma wàññi poussière bi ci dënn bi, ndeysaan. Waaw waaw. Jëlal ma lim taal moom Njangar. Waaw waaw. Ndeysaan, wodo sër ba. Gaa yaa ngi noonu, ndeysaan, Njangar. Agnès Diogoye Ndiaye à domicile fii ci Njanjaay, arène Koro Maak John, 18 décembre 2022. Mbokk internet Général TV, ngeen koy am en direct, ndeysaan. Waaw waaw, fii lay xewee, fii ci Njanjaay Fatick, Agnès Mballo. Ndeysaan, woy cosaan, tëgg cosaan fii ci Njanjaay ak Agnès.
Ziar général.
CFA Jaxaaw.
Waaw.
Borom soob.
Billahi.
Borom som.
Waaw.
CFA, bëgg nañ la.
Non, delloo ziar.
Ziar la, jox la wàccuwaay.
Delloo ziar lu bëri bëri.
Ngay def final fii si Njanjaay Fatick.
Waaw.
Arène Koro Maak John, loo yëg? Looy wax?
Sant lu bëri. Bëgg sama gaay, sama supporter, sama fans club. Di bëgg ñoom ñëpp, di bëgg Babacar ki ma dalal quoi këram. Maa ngi koy bëgg lu bëri bëri, bëgg sama gaay yi.
Dëgg la, am na solo.
Billahi wal taalaay.
CFA, ki ngay bëreel xam nga ko?
Non, xaw ma ko quoi, damay dégg turam mi rek.
Ah, loo ko indil?
Non, bëri laa koy indil ak saytaane, damay dox si kawam daan ko. Billahi wallahi, wol sama fans club mi.
Ndeysaan.
Bëgg woon sama gaay, kii maa ko mën, damay dox si kawam, li ma doon def gaay rek.
Noonu la demee.
Billahi, li ma defal gaay moom laa leen defal tey rek.
Ndeysaan, lan ngay wax waa Général TV?
Waa Général TV moom amoo fayam. Di ko ñaanal jàmm. Billahi wallahi, Général TV maa ngi la ñaanal jàmm. Yàlla na sa jàmm yàgg quoi.
Bonne chance.
Ok, merci.
Aca, ziar naa leen.
Naka waari?
Waar a ngi nii rek.
Tur bi naka la?
Ngor Sadi Ndiaye.
Ngor Sadi Ndiaye.
Waaw.
Dëkk Njanjaay.
Waaw.
Di def final raw gàddu. Ngor, loo yëg ak looy wax say supporter?
Man maa ngi bëgg sama fans club yëpp. Di gërëm gaay yi, Njanjaay uma seen fay.
Ndeysaan.
Gërëm naa ñëpp, ziar naa yëpp.
Lan la lay def nga nekk sa biir dëkk di finalu? Lan la lay def, ban yëgee ngay am?
Non, dama kontaan nag, ndax gaay yi jour bu ma commencé ba tey ñu ngi ma taxaw. Lu def lu war ci man yëpp ñu ngi koy def.
Mais ki ngay bëral xam nga ko?
Waaw, maa ngi koy gis ni rek.
CFA.
Waaw.
Du la may dara de.
Non, man damay ñëw.
Loo ko indil?
Damay ñëw man lépp. Instant yi dama pare.
Aca, lan ngay wax fans yi ñuy bëgg Ngor?
Man ma fans club yëpp, di gërëm sama grand yi. Bàyyuma kenn nag.
Sama boy yëpp, gërëm naa ñëpp, ziar yëpp. Waaw.
Aca, bonne chance mbir. Xale ka fog o fog Njanjaay.
A Njanjaay maxey gidma den, jegiim ndabid den, yakarama den a paax nak. Xeɗa rek da ndek maxey deka ñaan da moƴo ngeɗ rek a moƴo mbi.
Jaajëf mbir.
Waasiim o leŋ, gidma fans club es nak, xa grand em fop maxey gidma den a paax.
Bonne chance mbir.
Aca, merci.
Jaajëf.
CFA daan na ko. CFA daan na ko.
Waaw, Sékou Diouf à droite. Aca, ba tey ci combat boobu dara xewagul. Ndeysaan, diggante Sékou Diouf ak Babacar Tine Ndondol. Le grand retour de Sékou. Sékou jël na tànk ba. Sékou jël na tànk Babacar, yenu na ko. Sékou Diouf daan na ko. Waaw, Sékou Diouf daan na Babacar Tine Ndondol, ndeysaan. Sékou Diouf daan na Babacar Tine Ndondol. Waaw, Radiakhé Mame Fara. Radiakhé koy forcé. Radiakhé koy dàqe. Radiakhé, arbitre. Radiakhé Mame Fara. Arbitre, arbitre. Radiakhé daan na ko. Radiakhé daan na Mame Fara Seck. Radiakhé daan na ko. Arbitre baa ngay wax ak ñoom diggante Sayer Ndama, Sayer Ndama, Neymar, Pape Diamé. Arbitre sifflé na beneen combat bi. El Hadj Ndiaye Joal, Mbine Ndiol.
Amateur yi ñu seetaan kon den fexe ba mu gën a bëri, mais ñu ngeen comprendre ay ñu demee rek. Jërë ngeen jëf. Ay madame le maire ñoo ko jël. Non, doucement, Zakaria waa table technique dañ ma wax ne madame le maire dafa def loo xam ne ci lamb bi ba ñuy arbitre ba léegi mosu kenn mosu ko def, parce que dafa ñëw jël enveloppe bu mag teg ko ci table bi, ne yéen arbitre yi yéen a ko moom. Kii moo xam ni arbitre yi di liggéey, kii moo xam ni arbitre yi di daj, kii moo xam ak arbitre, parce que arbitre lu métti la, parce que mooy taxaw diggante mbër ak mbër, war a atte te Yàlla tax. Kon nag kooku dañ ko war a motiver. Ay da jërëjëf, nee na yaa xam ni nga ko, Yàlla la ko pour Yàlla defal, Yàlla yokk yéen te ngeen yëg ko. Jërë ngeen jëf, yéen ma tax kontaan nañ ci moom. Jërëjëf. Allo, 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 allo.
Waaw, combat boobu diggante Sayer Ndama la. Sayer Ndama, Mbine Ndiol Joal. El Hadj Ndiaye, Mbine Ndiol, Mbine Ndiol war na ko ndombo. Guddi mu bañ, da koy génnam déet. Mbine Ndiol génn na El Hadj. El Hadj Ndiaye da ngay jël avertissement. Aca, Obali 2, Xeeru Ngor. Waaw, Obali 2, Xeeru Ngor. Xeeru Ngor jël na ko. Faqat. Disqualifié nañ El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye disqualifié nañ ko, dafa am trois avertissement. Kon Mbine Ndiol moo jàll, Mbine Ndiol Joal. Waaw. Ñoom Sékou Diouf ak Ordinateur Fissel. Waaw, Ordi Fissel lañ jàkkaarloo noonu. Sékou Diouf moo ñëwoon ginnaaw, première quart de finale. Sékou jël na tànk ba. Eh, boy bi bañ na. Ordi Fissel, Sékou Diouf. Waaw, boy baa ngay bërëg Sékou. Ndeysaan Sékou, boy duñ la may dara. Waaw, Ordi Fissel ak Sékou kenn dootu ko présenté. Waaw, Sékou jàpp na tànk ba. Sékou jël na tànk Ordi Fissel, da koy tëj, tëj na ko, daan na ko. Waaw, Sékou Diouf daan na Ordinateur Fissel. Ndeysaan Jangar ak Manantali, arbitre sifflé na combat ba. Manantali mag la si bâtiment Niakhar. Manantali diggante Njangar ak Bac wala nga ne.
Samba Ndiaye Manantali di mag ci bâtiment moo neem ndeysaan. Arbitre sifflé na beneen quart de finale ba diggante Ndiangar ak Samba Ndiaye Bathie Manantali. Ndiangar en rouge, Samba moo yor ngemb bu weex bi ndeysaan. Fi ci Njanjaay, Ndiangar jël na tànk ba. Samba du ñeexu ñebe de. So waay dugal leen. Arbitre! Désordre carrément moo am ci arène bi fii tey. Vraiment, c'est désolant. Waaw waaw, diggante Ndiangar ak Manantali. Manantali à droite, yor ngemb lu weex li, changement de pied. Dafa mun a bëre moom Bathie. Waaw, pour ñi ko xamul, daanaan la, champion la, mag la ci bâtiment moo nem. Ndiangar, Manantali ba tey yëngu combat ba. Waaw waaw, pour ñi ko xamul moom Bathie, ndeysaan, daanaan la, champion la. Waaw waaw, jëlal ma ñooñu ndeysaan. Ancien gloire la. Waaw waaw, ndeysaan. Waaw waaw, dellusiwaat ci combat bi diggante Ndiangar ak Bathie. Déggal ma naan bâtiment ndeysaan, waaye benn la ndax mag la ci bâtiment moom. Waaw waaw, Ndiangar ak Manantali. Ndiangar jël na ko, Ndiangar jël na Bathie. Arbitre! Arbitre, arbitre! Ndiangar takk na ko. Batim dafa mën tànk moom Manantali, daf ko mën. Waaw waaw. Ndeysaan, Ndiangar boo deful ndànk mën na la tromper moom. Arbitre sifflé na, atte na leen, woowaat na leen. Avertissement pour Bathie. Manantali am na benn avertissement, sifflé waat na combat ba. Radiakhé. Waaw waaw, loolu mooy quart de finale yi ndeysaan. Mbine Diol Radiakhé, Ndiangar ak Manantali. Mbine Diol Radiakhé, Mbine Diol Joal Radiakhé. Arbitre sifflé na combat boobu, quart de finale. Ndiangar ak bâtiment. Mbine Diol Radiakhé, arbitre sifflé na quart de finale boobu. Ndiangar ak Manantali, dara xewagul. Radiakhé, Mbine Diol. Ndiangar ak Manantali ñoo nekk ci ginnaaw. Radiakhé moo ñu woon ginnaaw. Aca Ndiangar, Ndiangar jël na ko, Ndiangar jël na ko, Ndiangar jël na Manantali. Radiakhé, Mbine Diol, ñaari combat ya ñooy dawandoo sa géew ba. Radiakhé, Mbine Diol, ma ngi koy forcé ndeysaan. Manantali génn na ca Radiakhé. Mbine Diol daan na Radiakhé, Mbine Diol daan na Radiakhé, da ko caxabal daan ko. Mbine Diol daan na Radiakhé.
Njangar daan na Manantali. Lambu ja jaxasoo, sama gaay yi, ndeysaan. Njangar daan na Manantali, Radiakhé daan na. Xeeru Ngor, Pape Diamé. Pape Diamé génn na, day jël avertissement. Waaw waaw. Avertissement pour Pape Diamé. Avertissement pour Pape Diamé. Pape Diamé à droite, Xeeru Ngor à gauche. Sawaat na combat boobu. Dernier quart de finale. Pape Diamé, Neymar, Xeeru Ngor. Waaw waaw. Pape Diamé daan na Xeeru Ngor. Pape Diamé daan na Xeeru Ngor. Waaw waaw, Pape Diamé daan na Xeeru Ngor. Première demi-finale, sama gars yi, Sékou Diouf, Ndiangar Faye. Deuxième demi-finale, Mbine Ndiol, Pape Diamé, Neymar. Waaw waaw, Sékou Diouf en rouge, Ndiangar en rouge du moins. Sékou Diouf moo yor Lagos bi. Waaw waaw. Sékou Diouf, Sékou jël na tànk Ndiangar, Sékou jël na tànk Ndiangar, Sékou daan na ko. Sékou Diouf en finale, Sékou Diouf en finale, Sékou daan na Ndiangar. Oho, Sékou Diouf daan na Ndiangar, jël na tànk ba tëj ko. Sékou Diouf en finale, Sékou Diouf daan na Ndiangar. Hey CFA, oh CFA. Waaw waaw. Waaw waaw, sama gars yi, final poids léger. Waaw waaw, Mbine Ndiol, Pape Diamé, Neymar. Waaw waaw, ñoo ngi ne tekk di déglu wante. Mbine Ndiol moo yor tent bi, Pape Diamé à droite, rouge blanc. Mbine Ndiol, Mbine Ndiol, Pape Diamé, Neymar. Waaw waaw, Mbine Ndiol, Pape Diamé, Neymar. Dara xewagul. Mbine Ndiol, Neymar. Neexul ba neexul, mais lamb ji bëri na désordre vraiment. Lamb ji dafa bëri désordre. Waaw waaw, mbir maak na lépp ndeysaan. Ay Sékou, le grand retour ndeysaan. Moo ngi noonu moom Sékou Diouf. Waaw waaw, ba tey bàyyi ko xale yi ndeysaan. Aca delluwaat ci combat ba. Waaw waaw, diggante Ngor Sarr ak Babacar Ndong, final poids léger fii ci Njanjaay, arène Koromak John.
Waaw, Ngor moo ñu woon ginnaaw, ndeysaan. Babacar Ndong, Ngor Sarr. Waaw waaw, Ngor ndeysaan dafa mën a bëre moom Ngor, moom la ñuy wax Jine Joyin. Arbitre, arbitre. Ngor Sarr, Babacar Ndong. Waaw waaw, ñaari mbër yaa ngi bëre. Ngor lonku na ko, ndeysaan. Ngor dafa mun a bëre moom Ngor, car masha Allah. Ngor Sarr, Babacar Ndong. Ngor daan na ko, jël ba rëy na. Ngor Sarr Joyin daan na ko, Jine Joyin daan na Babacar Ndong. Waaw waaw, Ngor daan na ko. Ngor jël na final poids léger fii ci arène Koromak John Njanjaay Fatick. Fari tawfeex.
Waaye naas dal jaamu koy.
Mbine Ndiol Joal a final fii ci Njanjaay, arène Koromak John. Mbine Ndiol, loo yëg ak looy wax?
Waaw, gis nga, di ci kontaan rek, bilaahi, di yëg contentement bu baax.
Dëgg la.
Bilaahi, xam nga métti woon nag waa.
Ndeysaan.
Bilaay walaay ma koy.
Sa première finale wala?
Waaw, bii mooy sama première Final, waaw, si saison bi.
saison bi. Nga am Sékou Diouf, le grand champion, l'homme des trois générations, loo koy wax ak loo koy yóbbante, Mbine Ndiol?
Sékou sama grand la, mais terewul xam nga li sport la.
Sa grand la, mais bàyyi ko xale yi de.
Waaw, mais dara de, dama koy daan de.
Loolu nga wax.
Bilaay, xam nga métti woon na trop. Bilaay walaay watalaay, xam nga rek, mais man kaana laa quoi, barki Serigne Touba du ma bàyyi. May wax sama supporter bu ñu xaadi, sama fans club bi, sama groupe bi, maa ngi leen di bëgge bu baax. Di bëgge kaabu mële na le day sonn ci man. Kii waxi nopp, Pascal waxi nopp, Pape Cheikh, ñoom Mbaye. Billahi, gars yi ama seen fay quoi, barki Seydina Mohamed. Di nuyu Pa Mbaye, Pa Mbaye sa Espagne. Kooku li ma defal dafa rëy torop torop torop.
Waaw. Sékou Diouf, nuyuwaat naa la, ziar la.
Waaw, delloo naa la ziar.
Le grand champion Sékou Diouf encore en finale fii ci Njanjaay Fatick.
Waaw, merci.
Nga def retour, am ñaari final, keroog Koumbal ak tey fii ci Fatick Njanjaay. Sékou, lu mu yëg ak lu muy waxaat?
Waaw, sant Yàlla rek. Li ma waxoon rek laay waxaat. Li ma waxoon rek laay waxaat. Sant
Yàlla. L'homme des trois générations, nga am Mbine Ndiol mu nekk xale.
Waaw.
Mais bàyyi ko xale yi.
Non, amul benn problème. Waaw.
Sékou, lu muy wax supporter yi, lu muy wax fans yi?
Xam nga Yàlla mooy am ndam.
Waaw.
Yàlla moo may ndam.
Ndeysaan.
Waaw, supporter yi nag maa ngi leen di bëggee.
Aca, xale ka o fog sereer, o fog
o fogole sereer. O fogole sereer, maxey simna nuun, gidma nuun a paax. Leya nuun nu moƴaamo ndamit rek. Dara weesu owe. Axa. Nuno supporter ke, nuno ndefna Espagne, surtout nuno ndefna Espagne.
Espagnol ke.
Espagnol ke, ñoom Aliou Baro, ñoom Soldar, ñoom Sengan Juma, gars yi Mbaye e Malick. Content am na nuun a paax.
Tout rek.
Léegi nag xam nga lan laa bëgg?
Waaw.
Man léegi combat laa bëgg.
Combat arène.
Combat arène laa bëgg.
Sékou Diouf nee na combat arène la bëgg.
Lu ma prouvé ci simple.
Ndeysaan, leer na.
Combat rek laa bëgg.
Aca, kon leer na, message bi jàll na.
Merci.
Jaajëf Sékou Diouf.
Ok.
Gaay, final poids lourd fii ci Njanjaay. Waaw, arène Koromak John, Njanjaay Fatick. Ndeysaan, Sékou Diouf, Mbine Ndiol Joal. Ndeysaan, ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement. Waaw waaw, est-ce que Mbine Ndiol amul deuxième avertissement? Moo tax Mbine Ndiol di ko forcer Sékou Diouf. Waaw waaw, Sékou Diouf, Mbine Ndiol. Waaye arbitre sifflé waat na combat ba. Mbine Ndiol amaat na avertissement. Waaw waaw. Sékou Diouf am na ngembu. Waaw waaw, Sékou Diouf, Mbine Ndiol. Sékou ngi koy puus. Mbine Ndiol, boo génnee da ngay jël ak avertissement. Xool ba xam arbitre lu muy wax. Daf leen di owaat ñu bëre. Ndeysaan, temps bi jeexagul. Avertissement pour Mbine Ndiol. Deux avertissement pour Mbine Ndiol. Waaw waaw, arbitre joxaat na Mbine Ndiol avertissement, muy deuxième avertissement pour Mbine Ndiol. Mbine Ndiol am na deux avertissement, Sékou Diouf am na benn avertissement.
Waaw, sama gars yi, Mbine Ndiol jëlaat na deuxième avertissement. Sékou Diouf am na benn avertissement. Kon fu mu ne nii Sékou Diouf moom avantage ci combat bi. Waaw, Sékou Diouf, Mbine Ndiol, final poids lourd fii ci Thiadiaye. Mbine Ndiol a ngi koy xar, Mbine Ndiol a ngi koy xar. Mbine Ndiol moo ngi koy forcé. Sékou dafa diis. Mbine Ndiol mboot mboot, ñoo nga sa suuf jógaat. Bëre nañu, final bi neex na. Mbine Ndiol a ngay bëre loo Sékou. Mbine Ndiol jël na Sékou. Oh, gars yi bëre nañ final ba. Waaw, sama gars yi, arène yëpp yuuxu nañ ndeysaan. Mbine Ndiol a ngay bëre lu rëy mook Sékou Diouf. Mbine Ndiol nee na xale la, maa gën a nekk xale, maa gën a féete ndaw, kon damay bëre moom, dama koy daan. Ndax dina yomb? Ci kanam lay leer. Mbine Ndiol, Sékou Diouf. Waaw, amateur yi kontaan nañ. Mbine Ndiol, Sékou. Oh, Mbine Ndiol daan na Sékou Diouf. Mbine Ndiol Joal daan na Sékou Diouf. Mbine Ndiol jël na lambu ji ci kaw Sékou Diouf ndeysaan.